Nuyu naa ñëpp, fii laay tàmbali yéen ci seen revue de presse. Teel sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan mbay si mu leex mu wax la li xew ci réew askanu sunu gaal. Naka laa xëy yër ubbi Réew Mi Quotidien, yëgle kaay mu may xamal bataaxal bopp daf may fàttali la waaja doon wax naan xandaar bu dammee ci war wàcc na. Waa ji nga xamante ni yëgle kaay gi nee ma ci courant lay liggéey, courant ba faat na ko. Tëtët, ab agent wu Sénélec la. Yëgle kaay gi naan man un agent de la Sénélec meurt électrocuté. Seetal ma loolu, ca Koungheul la mbir mu ni mel xewe. Lañ naan luggu katub jaan bu wattuwul jaana koy mujje dal na ci waa jile. Ñu ñaanal ko Yàlla xare ko ca àjjana gën a kawe. Ñi nuy ñaanal Yàlla xare leen àjjana gën a kawe mooy 14 yi nu neeti danoo faatooti. Ay waay, ñu fekkati leen ci ak gaal, daanaka sax dem nañ ba yàqu. Bu yëglekaay yi bindee ni seeni néew lañu gis, am ñu bind ni seeni cadavre squelette lañu gis ci jëmi boppam, maanaam dem nañ ba saanaka décomposé wu ba mujj doonub squelette, yaxub kese. Seetal ma lii, yëglekaay gi naan man moom kay mbir mu yéeme la te doy waar. Ay waay, ñun fu nu jëm ak barsaak barsaak gile gaal yi fi mu toll ni tembe? Askan wi bu ñu xëyee ni waaxoo ñaaram ñaaram mi dem jënd mburu, daanaka noonu la ñuy dégg ni nit faatu na ci gaal gi. Léegi moom dafa booy ci noppi askan sunu gaal yi ni tulleeg màll riir mbi ni mbàccum gerte. Dégg ko dadul dara ci réew mi, mel ni bonjour lii te teewul gone yi saa sunu xëy di wër di gën di dëkk géeju gaalu lawco yi lee di dem di faatu ji lee. Ay waay, toog leen ci réew mi lee, liggéey fi mën naa nekk ni lee. Réew Mi ko di yëgle kaay naan man bul nëbbu wax ji lee, neel 14 Sénégalais tués dans un naufrage. Maa la wax lii. Waay waay, bul nëbb, na riir, wax ko ca kaw a kaw laa wax, na riir, na jib ca kaw ndax xale yi dégg ko mën a toog ci réew mi lee. Le Quotidien naa ma duma la ko nëbb de, 14 nit a ca faatu, ay Sénégalais ak Mauritanien. Vox Populi yëgle kaay naan man kun la ay néew la gis yooyu dañ leen di mën a yëkkati di teg ak xàmmee ndax na la ma ne ay squelette, ay yeexi kese la ñu gis. Xam nga ni ñii yàgg na noo faatu de. Ab néew de kenn du ko waxali ay bëm. Vox Populi yëgle kaay naan man ma am na lu ñu gis nag ca bato ba lu bokkut ak ay néew, ay yeex, leneen lanu fa gis. Ma ne ko lu mu ni ma cocaïne. É ndorog ne mokk nañ fa lu tolloog 12 paquets de cocaïne. Kon ne lii mooy immigration clandestine wala trafic international de drogue. Moom lu ci mën a am ba des daal, fekk nan drogue ca gaal ga. Tey sunu gaal gi ñu nu ko jox ñu ñu koy joowal. Le Témoin quotidien yëgle kaay naan maan waa ñi nu dénk sunu réew mi, kay kaay ma wax la fi ñu toll ni tembe. Moom Jomaay mi président ak Ousmane Sonko mi premier ministre ci jëmi boppam, ñetti équation, ñetti problème, ñetti jafe-jafe yu yéeme te doy waar a nekk seenum xel ub seen bopp ràpp laa la wax. Le Témoin ma ne ko ñetti mbir yooyu lu mu ni ma immigration clandestine, c'est inondation. Waaw, dëkk bi de paccax paccax akum ndox la def bari ci lool kay, ak chômage des jeunes. Maa la ko wax, ndaw yi war a liggéey te amuñu ab la goy. Yii ñetti mbir laa la wax, réew mu nekk borom dëkk ba mala kay nga xamante ni mooy président ba du nelaw, te bu wattuwul tuuti noonam dina ko ree. Gone yi dëkk géej gi gaala loo cay të bàyyi mani ndox mi ne fi, ñàkkum liggéey bi ni tulleeg màlle, ña ñàkkum liggéey jëlub dawal Jakarta def ko muy seenub liggéey. Yëgle kaay gi naan man Jakarta maan yi si du ko di loo wax ci Jakarta maan yi, mu ni ma insécurité routière, accident de la circulation, agression et vol à l'arrache, maanaam këfantoo ko cantu la ñu ne mekk ca Ndakaaru Njaay jal joob. Si du Quotidien yi wax de, déglul ak lu nu mën a contribuer man koo jàpp ci lu jëm ci wàllum chômage, toog lànk bañ a xëy ak lu mu ci jàpp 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 teewul ñoom ñuy gën a imposé wu ci transport public urbain bi ak livraison é fa Ndakaaru Njaay jal joob kay. Maa la ko wax, bari na lu nit daan jóg dem Ndakaaru Njaay jël jóob jënd ko ñëw, day def rek livraison, ñu yóbbu ko ci garage yi watay indil la, nga defaat livraison, mu ñëw fekk la fi nga toog dëju. Jakarta koy def di mbaa scooter, waaye moom Jakarta laa wax, client bu ci yéeg ba nu muy wàcce day tiit ndax day yaakaar ne dina daanu à tout moment, mbaa borom Jakarta bi dóor boppam fenn. Ubbil yéenekaay bi, mbaa sax kay nga seen leen ñu ñëw nga tiit jaaxle deeni dañuy këf la nga yor. Li mu yor askan wee ko ko jox kooko yooyu la kàddu ko ko yëkkati. Moustapha Junior Thiam lay wuyoo. Yëgle kaay gi naan maan kookoy njiital Ensemble c'est possible ne Ousmane Sonko ci jëmi boppam li muy wax ci suuf si lu jaadu la, lijjanti geeg jub-jubal geeg jubbanti gi ak yenn sànce yi nga xamante ni moom la ñu arrêté laax lu jaadu la. Alalu moomeeru réew mi lees war a saytu la ndax lu ñëpp bokk kenn waru ko akimoo. Mouvement ba mu jiite ni du ko akimoo, new leen ñu ànd maase booloo liggéey mooy Ensemble c'est possible. Moustapha Junior Thiam ne tàmbali nañu taxawal ay coordination ca Mbour, coordination départementale ba taxaw na, ka ko jiite Bettina Diop lay wuyoo. Ma nga naan nag lancement bi ñu ngi ko fas yéene defee ca Wàkki Nguna ga nga xamante ni fa la fekk baax. Lancement officiel bi ca Wàkki Nguna. Yëgle kaay gi naan man ma nga naan diaspora bi nañ taxawal seen bureau yi. Ma nga naan Wàkki Nguna sama yaakaar mësu faa tas, ñii dey seen yaakaar tasul. Source a yëgle kaay naan man kilifa nit dof ak Mody Niang ñoom ñëpp laax récompense nañ leen. Yëgle kaay gi naan man am nañuy poste laa la wax, moom koy lu ëpp 120 nomination ca conseil des ministres lees nemmeeku. Tribune yëgle kaay naan man nañu wax ci li ñu nemmeeku ci lu jëm ci wàllum transport bi ca Ndakaaru Njaay jël Jóob laa la wax, 13 lignes aftu ñoo jëm chômage. Eh waay ndaw Samba, di leen a supprimer. Amadou Ba digganteem ak kilifa yi dina yi ne kenn du nangu kenn di ko supprimer laa wax.
Moom ci jëmi boppam dem na fa Thiénaba, jaala ji na Thiénaba gépp ki nga xamante ni moo di Serigne Souleymane Seck, borom xaas mi nga xamante ni moo fi bawoo di woon borom mbaax. Réew mi quotidien di yëgle kaay di laaj naan ndax lii baax na ci Diomaye, naan lii ndax pièce la wala solution la. Ma ne ko lu mu ni ma xanaa dissolution de l'assemblée. Ma ne assemblée gi nga xamante ni moom la ñu war a tas tasar tabaat falaat yeneen i député ñu nekkal ñu ca pencum ndawi réew mi, ña ñu nekkaloon ca Jeux olympiques yi. Yëgle kaay gi naan man est-ce que du ñëpp a war a ñibbis? Daanaka kanu fa dese woon yaakaar ko di Louis François Mendy, ci jëmi boppam aventure ba arrêté na ci moom. Ma ne éliminé nañ ko. Waay waay, nan ko wax la baay ba waxoon keroog doom ja ca bag ba mu échoué, dañu ko ñibbisil te xam ni sa muura ci newul. Tribune yëgle kaay ni ma yaa ngi doon dégg pose un lapin ci jëmi boppam, yaa ngi ko daan dégg ñu naan kii de posé na ma un lapin. Waa Balla Gaye 2 def na ko waa CNG. Ubbil yéene kaay bi, wuy jiwul ca la nga xamante ni moo di convocation ba. Grand panel yëgle kaay naan man mbir mu yéeme te doy waar lees nemmeeku. Ndaw si ci jëmi boppam accouché ba la def ba pare, waa am doom te doom ja xoj ko mu faatu. Seetal lii ca États-Unis ci jëmi boppam nan dem ab sénégalais. Man ñii lu leen dal moo ma jaaxal, moo faat aw sœur, faat ab frère am ba noppi nag daa di xaru. Waaye lii ëppati na tool suy laatir bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jaageen jëf, jërë ngeen jëf, jaageen jëf. Cheikh Bamba ñi ngi ca Gosaas nee na ma man bu ma déggee nga ne suy laatir bësal ma clavier bi ñu dem ba suba ak jàmm rek damay découragé, ndax du ma bëgg revue de presse gi jeex, dama koy bëgg di déglu muy wéy. Cheikh Bamba ñi ngi di ko Yàlla baaxal ca Gosaas, di Yàlla di koo xamante ne Yàlla dénk na ko mbooloo, macha Allah, ak xam-xam boo xamante ne mu ngi ci dimbali askanu Gosaas ak li ko wër, macha Allah, Sénégal sax laay wax ba mu daj képp. Di ko Yàlla baaxal, di koo xam ne sama waay la, sama wóllëre la wu yàgg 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 yàgg, kóllëre nag ginnaaw lay féete, ba tax na dunu la ma safaate, macha Allah. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di la jox sa wàcc waaye dellu di la kontaane, di jaajëfal njaboot gi yëpp. Cheikh Bamba ñu ngi ca Gosaas, sama xarita, loolu Yàllaa ko dogal. Laat Jaw imam, sama xarita, imam Laat Jaw ca Gosaas, sama xarita. Sëñ Abdou Aziz Seck Cabe, borom jaaju baax, moom sama waaya ma nga ca cene ba Gosaas, ca dëkk bu ñuy wax Cabe, dëkkub Laat Fay, sama xarit sëñ Abdou Aziz Seck Cabe, sama xarita. Loolu Yàllaa ko def. Bu heure bu ma gisee borom baax la may woowee, loolu lu ma ci man, Yàllaa ko def, mënuma ci dara, Yàllaa ko dogal. Nit yu baax yi bëgg ma, loolu mënuma ci dara, Yàllaa ko dogal. Sëriñ Abdou Salaam Sarr, borom taktal ak jàmm, ah ca caxaay deux, nee ma man nit ñee may topp di ma bëgg a gis, waaye man maa lay topp di la bëgg a gis, maa la bëggal sama bopp. Lu ma ci man, Yàllaa ko dogal. Ah nangu noppalu bàyyi papa fëri ca pirum ndiri, di ku baax, di ku Yàlla baaxal. Bàyyi papa fay bëgg ma lool bay sàkku ngir di ma gis, lu ma ci man, Yàllaa ko dogal. Ah Baye Assane Faye noonu la ma bëggee, waaye sëriñ Piritem Baye Mamour mi ngi noonu. Lu ma ci man, Yàllaa dogal kilifa yi bëgg ma, kon faaw ma sant ci Yàlla. Sëriñ si noonu, jëwrin yi noonu, Mbàkke mbàkke yi noonu, koo ci jonjool mu won la cofeel. Ah ñi sant si noonu, koo ci jonjol mu won la cofeel, cene ba cene ba yi noonu, loolu sant Yàlla la. Defaluma Yàlla lu tax kilifa yi bëgg ma. Kon nag alhamdulilah, sant Yàlla, sant Yàlla. Ah waaye yow sama gaa ñii di ma déglu nag, kenn day ñoom ci réew mi, waaye nanu ñaan nag, nañu ñaan. Bàjjan xuja, jërëjëf, moom nee na daa bëgg a gis suñu Abdou Salaam Sarr. Nañu ñaan suñu Abdou, nañu def ay tegtal ak i jàmmoo. Bu ko defee gone yi dëkk gaale looce yi man koo baax. Ay waay gone yi nanu ci dimbali. Ay waay xool xalaat leen, ku ciy dem na nga xalaat ni da ngaa bàyyi yaay, ku ciy dem na nga xalaat ni da ngaa bàyyi baay, ku ciy dem na nga xalaat ni da ngaa bàyyi soxna, ku ciy dem na nga xalaat, ku ciy dem ni yow xanaa xamu ni Fall Damel dong, bu doon Fall Damel dong, moom dong ak Fall Damelam dong la, maanaam moom dong ak jëmmi boppam ji. Ah bu doon moom dong ak jëmmi boppam ji, moom donga lu ko neex def, waaye dafa am soxna, am ay doom, ah dafa am ay waajur, dafa am ay rakk, dafa am ay mag. Tey jii lu dal ca kaw xës dina la metti yow mi mu dal sa kaw, waaye dina am ñeneen ñoo xamante ni du nu lekk, bu nu tëddee du nu nelaw, dañuy tëdd di jooy di xalaat saa su nekk sama doom ja nangam, sama rakk ja nangam, sama mag ja nangam, sama jëkkër ja nangam, sama baay nangam. Il faut nit di bàyyi xel ci loolu avant ngay agir.
Lu mën a doon lu jàkkaarloo ak sa kanam, bala nga koy def, xalaatal li nekk sa wet yépp, ce qui se tourne autour de toi, ce qui tourne autour de toi. Mais de ko xalaat, boo ko defee am jàmm. Waaye lu ni xës rek nga ne ca labb, ah, dégg tell rek ne damm na, tukki rek danay am xaalis rek nga ne Aïcha. Ay, restez chez vous, toog leen. Waaw, ay wax naa ba sama xol bi jeex. Waaw, ah waaye di kenn xamul lu muy niru rek. Waaw, mooy profité nag di leen wax ne damay ñaanal, dañuy ñaanal, parce que man la ak samay mag ak samay rakk ñoo ko séq. Dañuy ñaanal sunu ay waajur ak sunu benn frère bu wàññeeku, sama baay Moodu Fall la ñuy ñaanal, ak sama yaay soxna Koddu Ñing mu baax mi, ak sunu mag Jibi Fall. Ñoom la ñuy ñaanal le 13 lañ leen di ñaanal, macha Allah, di ñaan Yàlla defal leen fanu nekk gënal leen fii nu jóge, Yàlla xare leen ca àjjana yi gën a kawe. Le 13 bii ñu jëm, dëppoo ak talaata, ca pirum ndëri lañ leen di ñaanale, di sàkku ci yéen ñëpp ñaan. Waaw, di ko yëgal mbokk yeeg xarit yeeg dëkkandoo yi ñëpp rek, fans yi, soppe yi, bàyyiwuma kenn. Jërë ngeen jëf, kontaan naa ci yéen. Waaw, sunu taaw kooko Sëñ Cheikh Fall lay wuyoo. Waaw, fi mu toll nii mooy kilifa gi, ginnaaw bu nu jaajëfalee sunu baay dammeel ba nuppi nag. Waaw, léegi nag man maa nee naa leen ay ndeysaan Sénégalais yi, man daal, man daal, man daal, man daal, man daal, man daal, li neex sama xol bi di ko nux nuxee mooy bëgg gi ma Sénégalais yi bëgg rek ba di ma déglu. Man daal loolu laa mënta muñ daal, man wax dëgg fa Yàlla nag. Ah waaye ñii xoolal ma Laxaat Jóob mi ni mu ma bëggee, Yàllaa ko dogal. Sodo Mbooj noonu ni mu ma bëggee. Ah, ñi commentaire maa ngi lim seen tur yi de. Thierno Mbay mii, ah, El Hadji Ba ni mu ma bëggee, Binta Sarr, ah, Papa Thiaw, Papa Thiaw, ay sama doom yi bàyyi waay, noonu la ma bëggee, doomi bàyyi Mbay Thiaw noonu la ma bëggee ndeysaan. Ah, Ami Jabaay nii mu ma bëggee, jaajëf waay. Mamadou Ndiaye, Lamine, Abdou Kane, Khady Aan, ni ñu ma bëggee ñii, Maam Amary Faye, maa ngi leen di jaajëfal, di leen ko delloo. Omar Diallo, Cheikh Ndiaye, Serigne John, Serge John di moos, dama bëgg bëgg, maa leen gën a bëgg. Lu ngeen ma bëgg benn, bëgg naa leen ko fukk. Numéro téléphone bi pour ñu bëgg ci café gi, 78 la 453 48 86. Publicité ak lépp rek, lu ngeen bëgg rek nee ma allo Damel. Lamine Touré, maa la gën a bëgg. Adama Diagne, ah, Papa Diop, waaye soppe yi, Cheikh Omar Diop, café gi Mbay Fall da koy indi heure bu yeewoo, maa ngi koy bégee. Mbay Fall mi ngoog, Papa Diop, sama waa ji Adama Diagne, ah, Cheikh Omar Diop, ñoom Mamadou Lamine Cheikh, Cheikh Wade, ñii dañ maa bëgg. Ah, Dame Kunta, xam nga tamit nag ki la bëgg dar naa daw ba dee ngir ñi la bañ. Merci beaucoup waaye samay soppe. Ah, Mamadou Diouf, Michel Tine, Absa Gueye, Baye Alpha, waaye Seck, waaye Seck, macha Allah, Baye Alpha Seck, waaye doom la ci sëñ Abdou Aziz Seck cabe mi ma doon tudd léegi, ki naan ma borom baax. Fu ma gisee borom baax la may wax, dëkk ci di ma ñaanal suba ngoon guddi bëccëg, naa ma sans poche laa la dugal. Sëñ Abdou Salam Sarr noonu. Waaye ñii bu ma leen santul gërëm leen, ay Seex Bamba ñi nga ñii, kon nu may def? Ah, El Hadj Ngom, Mor Seck, Mamadou Sow Diaw, ah, damaa bëgg waa ji, damaa bëgg Mamadou Makhtar Diagne, ñii dañ maa bëgg. Kéba Ja sama xarit bi, moom day ree rek. Sam Seck, aw ma seen fay. Gaa ñi jox leen dig daje ba suba ak jàmm ak salaam. Waa Pirum Ndëri, waa Sédhiou, Matam ba ci Kicoor, jaxate laa ni ma bëggee lu ci waay man. Ah, gaa ñi ñu jox leen dig daje ba suba ak jàmm. Waaw, ndeysaan, kontaan naa ci yéen de. Jërë ngeen jëf. Yal na Yàlla def jàmm, def ko, defal ko mbooleem jullit, defal ko képp ku yeewoo ci biir réew mbaa bitim réew. Jaageen jëfaat.